Ah, ok. Waaw, asalaamaaleykum. Man la Seck Ndaanaan bu Serigne Saliou. Di leen ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Ñaanal suñu sëriñ, Sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekk Sëñ Tuubaa, mu yàgg fi loolu te wér. Ñaanal Sëñ Seex mi nga xam ne moo fi teewal Serigne Saliou, Yàlla may ko gudd fan ak wér. Di ziar kilifa diine, kilifa aada yëpp, waa Tiwaawan, waa Kawlax, ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax. Suñu mbokk laa ñëpp maa ngi leen di ziar. Waaw, di wax ci benn mbir moo xamante ne maanaam dama ko gis depuis fan yële passé, fan yee passé rek ci événement màggal gi, muy maanaam wàllum mbir moo xam ne ci soxna, benn soxna bu ñuy wax soxna Adja Saliou la, soxna Aïda Diallo. Waaw, ñu koy wax soxna Aïda Saliou. Mu nekk benn soxna boo xam ne man dama ko naw lool trop, sopp ko loolu it. Waaw, ndaxte li tax ma sopp ko mooy dafa am mbir moo xam ne maanaam loolu lay jëfee. Lépp lu nit ñi mën a wax, lépp lu nit ñi mën a def, moom loolu moo nekk ci jëmmam, te it loolu lay wane. Te doomu aadama, nit ki nga xamante ne tey maanaam yaa ngi wax ci moom tontuwu la, ngay wax ci moom baat yu ñaaw tontuwu la, su yàggee sax ak yow da nga war a rus. Mais dama gis ni tey sénégalais yi ba tey kenn jëlul, particulièrement ñi nga xam ne si maanaam ñoom ñooy journalistes yi, ñoo gën a aggravé wax ci, gën a aggravé mbir mi, parce que ñoom kenn jëlu ci ànd ak lenn dem ci soxna Aïda Saliou laaj ko ndax moom day ber tariixa wala day jël yoonu murit wala day jël yoonu boppam, maanaam woote ak sëriñ. Kenn defu ko ci. Bon, kenn xamu ci lenn it. Mais li ma gis mooy Sénégal dañu am problème bu ñu gën a doy, bu ëpp, maanaam boo xamante ne maanaam moo ëpp important que ñuy dem di wax naan soxna Aïda Saliou wartu am ay taalibe. Yéen xanaa da ngeen xamul ni Sénégal lañ nekk. Sénégal fi mu dol si nii, woote fa mbooloo ci boppam moo gën a yomb fuuf nga woote fa leneen. Boo jógoon fii léegi, li ma leen di jox maanaam exemple mooy tey benn Elisabeth bu jógoon France dem Sénégal ni dafay màggale, daal di ñëw indi ay milliards yu bari. Boo xëyee suba këram gi day fees dell. Li koy waral mooy nitu waye waye rek ñooy dem di ko topp. Waaw, mais nag ki nga xamante si nii moom ba dara dul dara, depuis 12 ans la gëm sëriñ, depuis à l'âge de, mën naa ni xëy na ci la juddu, je ne sais pas, mais comme ni mu waxee moom à l'âge de 12 ans ba léegi mi ngi topp ci yoon bi. Te koo xamante ne maam 79 la judd, bokkut ak ñi nga xamante ne maam ay màgg dawal lañ. Màgg dawal mooy ñi nga xamante ne maam bañ xamee seex bi yàggul. Am na ci ñoo xamante ni ñi ngi topp, na ma Yàlla baal, ñi ngi topp naan cantaakoon cantaakoon lañ. Te loolu maanaam wax la nii rek. Ñun li ñu xam ci seex bi, buñ toogoon fi sax di ko wax, mais nag xëy na nit ñu bari dañ naan noonu loolu amul. Seex bi li mu wax, buñ ko doon sepp ci ay taalibeem, taalibeem yi bu fekkoon si ni maam 100 personnes lañ, taalibeem yi dëgg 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 matuñ 80%, 80 personnes. Parce que li la koy xamal mooy seex bi taalibeem yi dëgg warta tux, warta naan. Bu dee taalibeem nga, waroo tux, waroo naan. Mais nit ñaa ngi fi nekk di wax, di génn ci télé bi wax, di génn ci fu nekk, waaye di wax nan ay kii sëriñ, naan Sëriñ Saliou Thioune lii, Sëriñ Saliou Thioune laa. Yéen di ngeen wax ci diggante yoo xamante ne maanaam xamu leen ci lenn. Au contraire sax, ba ngeen bokkee ci yoonu murit wi yàggul. Bari na si ñoo xamante si ni barki Sëriñ Saliou ñi ngi wax ci seex bi, waaye bañ xamee seex bi sax yàggul. Ñu ci baree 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 bari bañ dalee topp seex bi yàggul. Ñu ci baree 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 bare bañ commencé xam seex bi yàggul. Seex bi ay taalibeem dëgg, ay taalibeem dëgg dañ daan jóge, bu Sëriñ Saliou musaana woote xel kom, yéen a ngi dégg Korite ak Umul Xuraa, foofu la taalibeem yi daan dem. Yaa ngi dégg, taalibe seex bi dëgg mooy ñooñu ñuy dem Korite ak Umul Xuraa, di dem xel kom, daan liggéey avant Korite ak Umul Xuraa. Ñun yooyu lañ fa fekk. Ñun suñuy jamono, jamono yooyu lañ fa fekk, parce que jamono yooyu mu ñu fekkoon Daaru Rahman 5, yàgguñ fa nag. Ñu nekkoon ay mbocc yu ndaw. Seex bi nekk nit koo xamante ni kenn la ci Serigne Saliou. Bu ñuy wax ci seex bi sax, mu ñun waxuñ ci seex bi.
Ñun ci li ñuy wax mooy diggante Soxna Aïda Saliou. Soxna Aïda Saliou nit la koo xamante ni maanaam référence la ci biir Sénégal. Loolu man maa ko wax te ragaluma ci dara nag. Référence ci biir Sénégal, li muy def, am na ñoo xam ne ñu ngi yor ay milliards toog biir Sénégal, xaaj bi xaajaat bi defuñ ko. La in sakartum la azidannakum la Yàlla wax. Soxna Aïda Saliou loolu lay def, jël nit jox leen ñu lekk. Xëy na kay ni mu koy defee ngeen di wax. Léegi bu ngeen bëggee ni mu koy defee, di ngeen dem ngeen laaj ko, mais bu leen toog ci net bi, bu vidéo duggee ñii nekk fi di ko saaga. Yéen te yéen ñiy saaga Soxna Aïda Saliou, ku demoon seen compte dërëm néew fa, dara néew fa. Seen compte ku fa demoon dara néew fa. Ngeen nekk fi di ko saaga, loolu seen paas yi ngeen yor di wax di ko saaga ak yu kenn xamul. Vidéo boo gisee ku dugal vidéo, boo si mënee wax da nga ciy wax lu rafet, soo ko mënul nga ba saaga. Bokkul sax. Kii nekkul koo xamante ne ab jàmbur la ci réew mi, kii ab référence ci réew mi, doomu Sénégal la, juddoo Dagana. Bokkut ak ñi nga xamante ne maanaam no kenn understand, maanaam kenn xamul sax fan lañ jógee. Bokkut ak ñi nga xam ne si maanaam kenn xamul USA lañ jógee, kenn xamul London lañ jógee, kenn xamul Italie lañ jógee, kenn xamul fan lañ dëkk. Olof yu leer naññ lay wax, buy wax olof lay wax, Serigne Saliou lay wax. Bokkut ak ñi nga xam ne maanaam dañuy ñëw fee jël seeni milliards ñëw bëgg leen a imposer loo xamante si ni yéen a ngi ci war a wax, waxu leen ci naan ay Aïda Saliou. Aïda Saliou nit la koo xamante ne maanaam référence la ci réew mi, barke Serigne Saliou référence la ci réewum Sénégal. Màggal gi am na ñoo xamante ne maanaam Mbulaxteen lañ màggalee, am na ñoo xamante ne tey Wagadugu lañ màggalee, am na ñoo xamante ne tey Louga lañ màggalee. Mais moom moo sentir dem ba Mbuur, mu dem ba Mbuur, mu dem Madinatu Salaam pour samp fa baasam. Préfet bi di ko tere, xaw ma préfet, xaw ma nuñ koy waxeeti. Am na yeneen yoo xam ne si maam yooyu ngeen waroon régler. Tey ki nga xam ne si mu ngi ñëw bëgg leen a proposé beneen country ci biir Sénégal, du ngeen wax ci loolu, waxu leen ci loolu. Ngeen war a débat dem ba jeex, mais waxu leen ci. Te loolu impact bi mu nar a créer ci biir réewum Sénégal xamagu leen ko. Après ngeen comprendre yéen, mais pour le moment moom mënagu leen a comprendre dara. Mais après impact bi mu nar a créer ci biir réew mi après lay doon, parce que seeni doom ñooy màgg, ñu gis action yoo xamante ni maanaam kenn du comprendre. Sénégal en tant que ñu ne Sénégal, fi nga xamante ni maanaam fi la Seydina Limaamu nekk, fi nga xamante ni ci la Cheikh Ahmed Tidiane nekk, fi nga xamante ni Sëñ Babacar Sy, nu ñu koy waxee di sax maam Baye Niass, Cheikh Bou Kounta Ndiassane, Cheikh Ahmadou Bamba, ñu fay créer beneen dëkk boo xamante ne maanaam dañ naan lu fay xew, lii xew Sénégal ak lii xew foofu c'est pas la même. Mu ne bii am Sénégal ak mu ne boobu du benn. Loolu noonu fu mu am rek maam mooy beneen country. Loolu noonu fu mu am mooy beneen country. Au contraire, bu dema bu fekkoon ne seen tax maam dafa mel ni comme ni ñu koy waxee sax maanaam Las Palmas ak Espagne, ñu mel ne Tantan, nga xam Las Palmas moom au moins balaa nga fay dem da ngay jël gaal nga dem fa. Am na nu muy demee sax, bu leen neexee mën nañoo créer seen président bopp, mën a def seen élection bopp, mais defuñ ko. Mbodiène looy dugg doo jël sa oto nga dem. Las Palmas balaa nga faa dem bato ngay jël xuus ci biir ndox mi dem sa yoon, sinon nga jël avion. Mbodiène vélo sax boo ko jëlee dem. Nekk ci biir Sénégal. Loolu ngeen war a wax, waxu leen ci. Beneen bi mooy beneen punto bi ngeen xam ne maanaam ci ngeen war a teg seen baaraam, tegu leen fi seen baaraam. Xaalis bi ñu wax ni moom lañ jël ñu dugal ko ci biir ni ñu koy waxee sax inondé bi, xaalis boobu anam fan lañ ko dugal? Xaw ma ñaata la xaalis bi, jéem ma sax xam ñaata la, parce que man moom information Sénégal sax man mooy loolu. Parce que lii problème mooy duñ wax li ñu war a wax, li ñu warta wax rek la ñuy wax. Inondation bi ñu baree bari dañoo génn seen kër yi fanaan ci mbedd mi, waxu leen ci loolu. Ngeen war a wax ci kenn nar a ñëw Sénégal en tant que Sénégal, ñëw créé fi beneen country nga xam ne ñëpp ñu ngi ciy def débat, ñëpp ñu ngi ciy def débat. Brésiliens yi ñu ngi koy waxee sax maanaam indi ñëpp a ngi ciy def débat, waxu leen ci yooyu. Ngeen bëgg a ñëw ki nga xamante ne maanaam référence la ci biir Sénégal, yor ay milliards am, jël ko di ko def ci ay nag ak i dund. Keroog nit ñaa ngi jooy, waa Ngaabu ñu ngi jooy. Te yéen ñi toog comme ci man di doon, man xaw ma Sénégal ñoo def ak sëriñ moo yomb, ñoo def ak sëriñ moo yomb. Gis nga sant Mbàkke rek taxutoo nekk sëriñ, sant Mbàkke kese taxut a nekk sëriñ, sant Mbàkke taxut a nekk sëriñ. Man de du ma topp si benn ginnaaw benn, du ma topp si kenn naan damay jël sama àddiya di la jox te war koo jox njabootu Sëriñ Saliou gii. Amul kenn kuy taxaw naan ma ay sama maam Mbàkke la sant ak sama maam Jóob la sant wala sama maam Buso la sant. Man defuma yooyu de.
Sama xaalis bu ma koy jël, njabootu Serigne Saliou gi fa laa koy dugal, jël ko dugal ko si dongay Serigne Saliou. Lu ma mante am ci àdduna ñoo ma ko gënal. Aïda Diallo su ma woowoon jox ma nag, barke Serigne Saliou, ma jël ko yóbbu ko. Te benn li ma leen di wax lu gën a leer mooy barke Sëñ Bamba, billaahi, muy borom màggal gi, Aïda Diallo ku mu woowoon téléphone, borom kër bu mu woowoon téléphone ni la ñëwal nga jël saw nag, kenn yëgu ko. Yow ba ngay wuy téléphone, sa doom yëg ko, sa soxna yëg ko, barke Sëñ Bamba, nga dem jël ko ci pet te kenn, te boo ko mënee jël ci pet te kenn du la gis, nga dem jël ko ci pet, jël ndugg mi mu war a àndal, jël ko yóbbu ko sa kër. Soo demee wax say soxna ni leen maa ko jënd, kenn du la laaj sax, da ngay dem rek jël yow sa kër. Sa soxna kontaan naa la, sama nijaay indi na nag, te xamul fan la nag wi jóge. Loolu boo ko defee dem indi nag wi garaawut, mais soo ko deful ba noppi nag jóg nag ci internet bi naan ay Aïda Diallo daf ñu yeb, soxna Aïda Saliou daf ñu yeb, ba noppi bu ñu la ko joxee ci pet nga jël, bu ñu la ko joxee ci kaw doo ko jël. Loolu mooy ngistal, te ngistal la Yàlla gën a bañ. Sénégalais yi yéen ni ñu koy waxee sax, maanaam man worldwide laay waxal, muy sénégalais, muy ñi nekk ci Sénégal, ñi nekk ci forêt Sénégal, man ñëpp laay waxal. Da ngeen a war a xalaat seen xel. Gis nga mbir, maanaam loo xam ne si ni maanaam yow xamoo nu mu demee, jërul nga ci dugg. Soxna Aïda Saliou li muy def, man dama cee ànd ak moom, barki Serigne Bamba, dama cee ànd ak moom. Te sama xaalis du ma ko jël di ko yóbbu Grand Théâtre, wala ma koy jël di ko jox yeneen nit yoo xamante ne maanaam li ñuy def méngoowut ak diine ji. Su ma ko jëlee jox def ci ay xéewal nit ñi lekk ko, man sama xaalis foofu lay dugg, waaye duggul ci ay affaire waaye. Soxna Aïda Saliou li muy def, da ngeen cee waroon a kontaan sax, fierté la ci biir Sénégal. Mais ni ngeen di jël keneen kii bu jógee États-Unis, je ne sais pas, kii jógee Mbodiène, kii jógee Ouagadougou, bu ñëwee ngeen accueillir ko. Kii nekk sénégalais comme yéen di wax olof, amaana sax peut-être déggul français bu leer, amaana sax déggul anglais bu leer. Donc lépp lu muy wax, maanaam nga xam ne kii li muy wax Serigne Saliou rek ko ñor, te Serigne Touba rek lay liggéeyal nag. Ngeen waroon cee jàpp, nekku leen ci di ko jàpp, nekk di ko dinga, di ko saaga, di def yu kenn xamul. Bu yàggee sax dañuy yaakaar ne sax Sénégal est-ce que moo Kenya du benn, parce que Kenya ku fa defoon li ñu jàppale la, ku fa defoon lii nii ñu jàppale la, accueillir la. Kii di jigéen waykat, moo tax am na benn waykatam bu ma doon dégg benn jour fan yële passé, mu di ko wax talim way dëgg la, parce que dañ koy sikk parce que jigéen la. Te li muy def ci màggal gi, barki Sëñ Bamba, bari na góor yoo xam ñi ngi xëy di wëndeelu, mën nañ ko de waaye duñ ko def. Te moom gratuite lay def, gratuite. Sénégal da ngeen war a xool ni ngeen di taxawaatee. Ñi nga xamante ne nag maanaam ñooy gën a aggraver problème yi mooy site internet yi, parce que bëgg ngeen buzz rek, bëgg a jël affaire yi di ko teg foo xamante ne maanaam yeggu fa. Su ngeen bëggee, su fekkente si ni bëgg ngeen ba man muy site internet, muy ni ñu koy waxee sax maanaam muy chaîne de téléviseur et cetera, lu mu mën a doon, su fekkee télévision la, nañ bu leen jaralee nañ jël ñu jéem a ut autorisation dem ci soxna Aïda Saliou laaj ko lan moo waral lii. Ni ngeen di demee ci ngeen dem ci moom ngeen laaj ko ko, suñ ko laajee di ngeen mën a xam, ngeen war a am exclusivité bu leer naññ, ngeen mën koo génne teg ko nit ñi mën a xam. Mais ba léegi demu leen, da ngeen di toog rek dem ci Masamba wax, dem ci Mademba wax. Nit ñi fu nekk la ñuy wax. Gis nga nekk fi naan ay Serigne Touba lii ak Serigne Touba laa, da ngeen di wax li jara wax ngeen wax ko. Xaqiiqa da ngeen di dëggu, mais da ngeen di dëgguwul. Loolu rek mooy seen problème Sénégal. Moo tax ku jóge fu waaye jóge ñëw samp, fu waaye jóge ñëw samp. Loolu moo waral kër yi ñuy jël ci, loolu moo waral suuf si ñuy jël ak nit yi ñuy génn, parce que xam nañ Sénégal dañoo fals. Loolu kese la, dañoo fals de. Maanaam fi ñu war a teg seen baaraam duñ fa teg seen baaraam. Dañuy war a jël seen baaraam di ko sëpp ci ñeex mi ndax saf na xoromam déet, ñu dem di ko sëpp ci suuf si. Loolu kese mooy seen problème. Moo tax nag chaque jour nii rek, maam ñun moom chaque jour ndox ma lañ jëm, maam mbooy gi dinañ fi yàgg. Ku ñëwit def ñu lii dem jël ni jël dugal naa fii 5 millions ñëw ndekete un 1000 francs sax dugaloo ko fa, dem sa yoon. Kan moo lay audit? Kenn. Di ngeen def li jar a wax. Te fi mu doon affaire bii nii ñuy jéem a kii, bis bi ngeen ko xeexlu avant muy trop tard, barke Sëñ Bamba di ngeen matt seen baaraam, un jour viendra wiccax ko. Di ngeen di wax li jar a wax, ngeen bàyyi li nga xamante ne maam jërta wax. Kii Serigne Touba lay liggéeyal def ci gàmm gi, te màggal gi bu ñëwee dana ko def. Lam war a def nag du war na ànd ak kii, warta topp kii, loolu moom la concerné. Yaa ngi dégg, soxna Aïda Saliou dañ koy bàyyi mu jëfal Serigne Bamba. Préfet bi, man li ma leer mooy waxuma la préfet bu Mbour kese de, waaye bu demoon sax préfet Saint-Louis, préfet bi tere ko. Bu demaatoon préfet Richard-Toll, préfet Richard-Toll tere ko. Bu demaatoon préfet Louga sax, préfet Louga tere ko. Parce que xamal tax riirandoo la ñuy wax, ma riirandoo, xam la mooy riirandoo, kii def na lii rek nañ ci ànd topp. Loolu ngeen di def parce que préfet Mbour tere na ko, léegi bu demee préfet Louga dañ koy tere, préfet Matam bu fa tere, préfet Aïda Diallo, soxna Aïda Saliou, barki sëñ Bamba, xolo Kolda sax bu fa demoon dañ koy tere, parce que gis nañ ni préfet bi tere na ko. Préfet bi lan moo tax mu tere ko? Préfet bi ay affaire de comme maanaam dafa war a attiri, loolu taxul mu tere ko de, dafa war a aviser, je ne sais pas, taxul mu tere ko de. Li tax mu tere ko lenn kese la, affaire yi ñu jéggi ci yoonu murit bi. Yaa ngi dégg ay kon war na topp si ginnaaw Serigne Saliou Thioune, xam nga war na nangu ndigalu Serigne Mountakha. Loolu moo tax préfet bi tere ko, te loolu noonu bu si sukkandikoo defatul liggéeyam. Da ngay def sa liggéey. Anyway, préfet bu mu ci manti doon, da nga war a def sa liggéey, waroo xool ni kii li wala lii, parce que Sénégal injustice moo fa nekk. Fi ñu war a teg seen baaraam duñ fa war a teg seen baaraam, dañoo foo. Loolu mooy problème bi. Préfet bu mu mënoon dem tamit dañ koy tere, mais jël ay fii dafa waroon a aviser, je ne sais pas lii moo tax li mujjee def fi mu toll nii nagam yi, ah li ko deful li ko gënal, mais bu defoon li ko gënal màggal guddi sëñ Bàmba gi ba ñëpp xam ko. Bu fekkee des na maam ay wàllu mbooloo la ñuy wax, parce que je ne sais pas ci li ma dégg ñu naan xaw ma dafa waroon kii affaire mbooloo, parce que màggalu daaw gi lii, yooyu ay waxu picc rek kese la. Soxna Aïda Saliou bis bu defoon màggalam mën na koo def ba génn ci dara du ci am. Bu defoon màggalam da koy def ba génn ci dara du fa am, dara du fa am. Day màggal guddi gi génn dem këram, loolu kese lay def, mais leneen du fa am. Bu fekkee ne si ne maa wàllu mbooloo ngay wax, mbooloo yaa ngi fépp. Comme ni ma ko waxee sànq de, Elisabeth bu jógewoon France ñëw indi 1 million d'euros daal di ñëw Sénégal, daan dafa bëgg a woote màggal, daan dafa bëgg a woote màggal. Barki sëñ Bamba, bis bu wootee màggal it rien, dara du ci mujj. Dañuy def màggal gi ba noppi, te boo moytuwul sax waye waye dem topp ko, bu ku ko waye waye toppee dañuy dem takk ay njëlam. Yooyu ngeen def parce que loolu ngeen gëm, loolu kese ngeen gëm. Elisabeth bu jógewoon France wala mu jóge Brésil ñëw daan ne Sénégal day ñëw màggal guddik sëñ Bamba gi, bu ñëwoon duñ lijjanti ba xam kii tuub na wala kii tuubul, dañuy ñëw rek. Bu fekkee dafa ñëw kii mu jàpp, dañ naan kii Brésil la jóge, dafa ñëw màggal gi ak si nii ànd ak gaay. Bu àndee gaay mu rey ay nagam, def ay berdeem, mën na faa def lu ko neex. Loolu kese la, te fu mu mën a jaare dañ koy bàyyi mu jàll. Kon segam ñooñu lañ mën a xalaat loolu. Bu ñëwoon, man maa ko wax, Sénégal bu ñëwoon dañuy def loolu. Kooku kenn bu ñëwoon def loolu dañ koy bàyyi ànd ceeg moom. Kon bu fekkente seen tey maanaam kii nga xam ne soxna la nekk ci biir réew mi di liggéey ngir Serigne Touba, jàppale leen ko mu liggéeyal ngir Serigne Touba. Ay waxuma nag ku jël ay maskaak, ku jël ay benn nag ak ku jël ay benn xar, te yéen ñi nekk ci internet bi di wax, wala ngeen di saaga, wala ngeen di wax wax yu bon, wala ngeen di dox mbedd mi comme extra ñi nekk ci strada bi di wax seen waxu picc yooyu, kenn mënu cee jënd ginaar. Kon ki nga xam ni ay milliards am la jël def ko ci nag, bàyyi leen mu liggéeyal Serigne Bamba. Ay préfet kum ci man di doon, ñooñu noonu di ko tere ñëpp, kenn mënu cee jënd picc sax, kenn mënu ko cee jënd ngir dugal ko ci borom bis bi. Kon ki nga xam dafa jël dara pour laxasaay pour liggéeyal Serigne Touba, bàyyi leen ko mu liggéeyal Serigne Touba. Bu dee nag da ngeen a bëgg lu ngeen def, bëgg lu rafet kese, lu rafet kese ngeen bëgg, da ngeen di jéem a dem ngeen xool lan moo nekk ci biir, ngeen jéem koo lijjanti. Mais li muy def ci kaw pour bernde nit ñi, jox nit ñi lekk, ñi nga xam ne ñoo nekk ngaabu amuñ lu ñu jëndee ay nag ak yooyu, mu jox leen. Mais où est le problème? Am na ñoo xam ne da nga leen xool nga xam ne ñii dañoo sopp Soxna Aïda Diallo, parce que li tax ñu koy sopp mooy Soxna Aïda Diallo da leen jox ñu lekk, jox leen ñu naan. Suñ bu leen ñu sonal, bu leen ñu sonal. Man nag waxuma ak ñi nga xamante si nii barki Demoo Njaay lañ commencé topp Cheikh Béthio, waxuma ak ñi nga xamante si ni maanaam bañ xamee Cheikh bi yàggul, waxuma ñi nga xamante si maanaam bañ xamee yoonu murit yàggul. Man waxuma ak ñooñu de, man ñi judd ci yoonu murit laay wax, ñi judd ci kër Cheikh Béthio laay wax, ñi nga xam ne bañ dalee Cheikh Béthio, bañ dalee topp Cheikh bi yàgg na, man ñooñu laay wax. Soxna Aïda ba mu dalee topp Cheikh bi du léegi. Kon du ngeen fi ñëw barki Demoo Njaay di commencé wax. Te ñi gën a rëy làmmañ nag mooy màgg dawal yi, ñi nga xam dañoo commencé dëgër rek topp Cheikh bi commencé wax, ñooñu kese la, mais du ñeneen. Bu ngeen di wax da ngeen di wax li jara wax, ngeen wax ko. Su ngeen bëggee lu ngeen def ngeen kii, te ngeen bàyyi soxna si mu liggéeyal Serigne Touba. Man de li ma leer ba ma leer mooy lii muy def Serigne Touba, Yàlla Serigne Touba dina ci am pay ak Serigne Touba, du ci am beneen pay bu dul pay ak Serigne Touba, te loolu la ci soxla. Te kuy dem ci màggal gi bëggoo fa lenn lu dul pay Serigne Touba, kuy dem màkk bëggoo lenn lu dul say baakaar far, kuy dem Touba bëggoo lenn lu dul say baak, Yàlla suñu borom jéggal la say baakaar. Kon moom mi nga xam ne si tey maanaam mooy rey ay nagam di bernde. Am na ñoo xam ne si nag dañuy bëgg di jéem a xam, jéem a yii yëpp genre teg dil la rek, parce que bëgg nañoo xam fan lay jëlee xaalis bi. Un beneen bi mooy ñi ngi fi jël beneen wax naan ay soxna du jiite. Yéen a fàttali ni Sénégal lañ nekk, Sénégal lañ nekk, waaw, Sénégal lañ nekk.
Dëgg la gaa, man ba may gën a nekk tuut tànk, kër Soxna Xadi fa laa daan fowee. Mais bañ fa nekkee, saa ñu fa demee dañuy fekk nit ñi wër ko. Soxna Xadi mu Serigne Saliou laa wax de, nit ñi wër ko ba ñuy gën a nekk tuut tànk. Mais ñooñu noonu du ñii. Kii soxna la di bay waaram, di def lu bari ci yoonu murit. Waaw, bu fekkee ne ci nit ñaa ngi koy jébbal seen bopp, te li muy digal nit ñi, nit ñi ñu ngi koy def, payug Yàlla la ci am. Bu leen di digteel julli waxtu yu juróom, jaamu Yàlla, joxe asaka, nattu murum koor, li war ci yoonu islaam yépp mu di ko def. Loolu bu fekkee mi ngi koy digal nit ñi, man maa ko wax. Loolu bu fekkee mi ngi koy digal nit ñi, am na ci plein droit. Beneen bi mooy bu fekkente si nag maanaam ay wàllum jigéen la ak du jigéen, parce que jigéen la moo tax ñu di ko def nii, wala parce que li fekkente si maanaam li fi borom këram jóge di seex bi maanaam topp ci ginnaaw doomam ji moo tax ñu di ko def nii, wala ndigal li Sëriñ Muntaxa joxe moo tax ñu di ko def nii, di ko jël naan di ko sànni ay ngaaboog di ko sànni fee. Sëriñ Muntaxa da ko génne Touba, mënoon nañ koo bàyyi mu julle mu Sëriñ Muntaxa da ko génne Touba, mënoon nañ koo bàyyi mu dem fële ne mu dem Madinatu Salaam màggalee fa. Mais mouvement population bi gën a yokk seen problème, di gën a wax seeni aggravé problème bi gën a jóg, moo indi coow yi yépp. Dee leen dugg ci lu ngeen war a dugg, wax lu ngeen war a wax. Site internet yi dee leen bind lu ngeen war a bind. Liirkatu commentaire yi dee leen xool lu ngeen war a xool, bind lu ngeen war a bind. Lu ngeen bind lu dul lu baax jarul sax ngeen bind. Yéen a ngi yàq seen internet, yéen a ngi yàq seen page, yéen a ngi yàq seen net sax laa xam nu mu koy waxee. Waaye dugg ci di saaga ak naan ki dafa ñàkk xorom ak dafa lii, yéen ñiy wax yooyu gat mënu leen koo jënd, dara mënu leen koo jënd sax laay wax, mënu leen a jënd ginaar. Bu leen ñu sonal. Waaye Soxna Aida Saliou li muy def, man Seck mu Serigne Saliou dama cee d'accord. Lu leer laa leen wax, dama cee d'accord, dama cee d'accord tey te suba laa ci gën a d'accord. Bu dee mu ngi liggéeyal Serigne Touba laay wax de, te li muy def liggéeyal Serigne Touba la. Par rapport ak topp ci ginnaaw kii, topp ci ginnaaw kee, man yooyu loolu sama yoon néew ci. Waaye li muy liggéeyal Serigne Touba dama cee d'accord. Waaw, lu leer laa leen wax nag, te bu ngeen defaatee leneen ma génnaat wax rek.